Ou pas?
Buñ ko réintégré ba def ko président de la République, donc ku mu neex mën nga dem assemblée nga nekk député.
C'est ça.
Waaw, parce que loolu lay nuru, mooy ku mu neex nga xëy un bon jour nga nekk député, nga dem assemblée nga nekk député. Alors ñii lu ñu expliqué na fi, dafa am loo xam ne il faut que sénégalais yi xam ko, parce que ñii wax nañ lépp, mais ci beneen façon pour sama genre gi nga xam ne demuñu école. Na fi dafa am koo xam ne mën naa jóge nekk ministre, après mu dem dooni député. Am koo xam ne dafa nekk député ba pare ñu daal di ko fal ministre. Xam nga situation bi loolu la. Kii exemple bi mu ci joxe bu léegi, parce que exemple yëpp mu ngi ci ñoom. Ku nekk député ba pare ñu doog laa def ministre, kooku Amadou Ba la bu Pastef. Mooy Amadou Ba junior bu ndaw bi, moom la joxe exemple. Maanaam dafa nekk député ba pare ñu fal ko ministre. Kooku manees naa pause, bu ñu wax ay suspendre day xóot ci ñun ñu jàngul. Pause mu ngi mel ni nga yor sa benn magnétophone, boo playé ba pare mën ngaa pause. Waaye ñu ne leen ci kaaw Ousmane Sonko, playé goo, kon mënoo pause bay replay.
Vraiment.
Magnétophone bi il faut nga play. Bu la boo demee ba ci yàgg am looy dem seeti bañ musique bi raw la, nga pause. Bu la neexee boo ñëwee nga playaat. Loolu mooy Amadou Ba. Léegi Ousmane, ñu ne dañoo dugal cassette bi tëj, kenn playul. Ñoom ñu ne ñu posoon ngeen ko, ñu ne leen déedéet, play goo leen. Ñu ne dañuy replay, ñu ne na leen faw ngeen play ba pare. Léegi nag ci constitution bi, li moom moo doon wax sànq, c'est-à-dire bu ñu fi nekkee naan loi, règlement intérieur, day compliqué, parce que constitution bi mooy ndayu sartu réew mi, moo tiim ñëpp, tiim lépp, tiim loi yëpp. Foofu la ñuy dem directement pour mu àtte ñu. Mu ne Amadou Ba moo man loolu parce que doon na ko. Léegi beneen bi mu ne soo nekkee député, xam nga phrase bi dafa leer, soo nekkee député. Waa léegi waa ji nekkatul député, député na ko Paul bi doon waxe, nekkagul député. Dafa am ci coowal troisième mandat bi, Macky Sall, Tapha Touré mel na comédien, xam nga dafa soof. Mu naan ma daal, man daal mbir mi benn maire ma ko laaj, bëgg naa ko expliquer, mais man comme man jànguma, xaw ma loi yeeg yooyu, miinuma politique. Man daal nee naa ko li ma xam ba xam, président Macky Sall daal yooyu ñuy takkalaate muy def nii loxo bi, gis naa ko mu takk ko ñaari yoon. Bu fekkee warul am ñett daal, kon waru koo am, ndax takk na ñaari yoon. Bu fekkee dañ fiy tere ñett, ndax maa ko gis. Waaye léegi ci coowal Ousmane lii, ku gis Ousmane takk bando, yéen waa Sénégal ak waa Pastef ak président assemblée ak ñu koy waxal ak ñëpp, ku am photo bu Ousmane ci législature bi 15e la non, ku gis photo Ousmane Sonko fu mu takkee bando ba war a nekk député, ba ñu war koo suspendre, ba war koo reprendre, na ma indil photo boobu rek, man ma d'accord, man ma adhéré Pastef man.
Nañu ko yónnee ñu xool.
Il n'a jamais été installé alors.
Oui, musul nekk député, moom la ñuy wax. Maanaam ñii li ñu wax laa lay jéem a wax rek ci beneen forme. Maanaam ku gis fu mu takkee bandeau fu mu nekkee woon député, na ma ko indil. Après ñu doog a discuter ci mën nañ ko dugal ak mënuñu ko dugal.
Mooy ruban rouge bi.
Loolu benn Léegi fi ma dul jubóog yéen chaque jour ak Sénégal yi may seetaan mooy vidéo bu Ousmane naan démissionné na. C'est-à-dire waxu Ousmane Sonko amul benn crédit ci man, amul benn crédibilité ci man. Du ma ci dóor, waxuma la sama doom, mais sama poupée doom bi muy fooyee, du ma ci dóor waxi Ousmane Sonko. Loolu ay waxam la moom. Donc bu ci kenn contenté wu, bu ci kenn référé wu, nañ dem ci texte yi. Ay waxi Ousmane Sonko moom, ku ciy basé wu di nga dëkk ci werante mbiicoog mbaal. Fi may daanelee mooy pour nit ñi gën a comprendre texte yi li mu wax. Sëy la, ñu ne ci sëy wii manoo cee am ñaari jabar, maanaam monogamie rek nga mën a signer. Assemblée nationale benn jabar la, yeneen poste yi nga xam ne état moo ko moom ba ci gouvernement Sénégal di beneen jànq. Ñu ne ñaar ñi kenn rek nga ci mën a sëyal. Ñu ne la léegi boo takkee Assemblée nationale mu njëkk a nekk sa aawo, mën ngaa dem nag takk gouvernement du Sénégal def ko sa ñaareel, waaye boo koy takk ñuy tas sëy bi. Ñu ne nag bu ñu tasee sëy bi, bu la neexee ëllëg mën ngaa ñëwaat jël sa jabar, waaye jabar jee it da nga koy ñàkk. Mooy Amadou Ba ba tey. Waaye ci beneen cas bi ñu ne la boo njëkkee fële bii dinañ la ko xañ muy assemblée, waaye pour nga takkaat ko sax faw baara yógoo am.
Mooy kaawu Ousmane Sonko, maanaam pour mu nekkaat député, faw benn ñu tas assemblée bi, organiser waat, mu dugg ci benn liste. Loolu dong ko mën a defaat député.
Merci.
Xaw ma ndax sénégalais yi comprendre. Maanaam moom baara yógoo dong ko mën a tax siyaat Baara Sawdi, ah, Baara Sawdi, waaw, Baara Sawdi.
Baara Sawdi. Maanaam ñoom lii ñuy def mooy baara yëgoo.
Waaw, baara yógoo lañ nekk. Waaw, Baara Sawdi moo ko mën a mayaat. Moo ko mën a mayaat mu dugg biir Assemblée nationale. Je pense que lii c'est clair, c'est limpide, te jarul werante bu bari. Maintenant nag, il faut que Ousmane Sonko, Sénégal da ko defal lépp. Il faut que à un moment donné mu fàtte boppam.
Boppam.
Delloo Sénégal un tout petit peu ci li mu ko defal. Parce que mënuñu delloo lépp. Ba nga waree jàng, jox na la école. Ba nga génnee école, yóbbu na la ci université yi, jox la ay bourse. Rawatina yóbbu la ci école d'administration bi gën a mag Sénégal, bi nga xam ne kàngam yëpp fa lañ jaar, yombalal la ko.
Ngay jàng sax dañ la doon fay.
Nga génn foofu, mu jox la liggéey impôt et domaine. Nga génn impôt et domaine ne da ngay politique, mu jox la nga nekk député à l'Assemblée nationale.
Doon maire.
Nga génn foofu noonu, mu def la maire. Nga génn foofu noonu, ñu def la premier ministre. Lii lépp Sénégal dala koo may, di la jox alalam. Maanaam ca ba ngay jàng ba jon Yàlla tey, faju yaak yeneen yeneen ak banaa ko. Sénégal dala koo defal. Yow bokkoo ci ñi naan, ñi mën a taxaw naan man maa defal Sénégal, Sénégal defaluma dara. Yow bokkoo ci. Bokkoo ci benn bawol bawol ndongo daara boo xamante ne ni lépp ci àddunaam moo ko defal boppam, dem business ba ñëw tey Sénégal di jël ci moom ay impôts. Yow Sénégal da laa jox lépp. Ngir Yàlla, jàmmalal Sénégal à un moment donné. Balaa maa dee nag mu naan moom obsédé wul ci nguur. Loolu ay wax la, ci jëf ji leneen la ñuy gis. Boo obsédé wul woon ci nguur, doo ñëw di jéem a jël poste présidence assemblée pour lan? Te xam ne élection yi léegi mu jot. Mais xaaral 2029. Moom dafay nuru ndaw sañu waxoon na fi, xam naa am na fi jée la, dañ ko fekk muy jaay gerte rek, ñu ne ko: "Yow yëg nga ne takkal nañ la wujj?" Mu ne: "Moo ku faale wujju?" Jóg yëkkati palaatu gerte ba: "Ay wa wujju, ay wa wujju, ay wa wujju, ay wa wujju." Fàtte ne gerte lay jaay sax ndax ragal wujju.
Toog rek a faale wujju.
Ousmane noonu lay def: faalewu ma, faalewu ma poste, faalewu ma nangam, faalewu ma nangam, voilà. Te foo ko fekk mu ngi ci rey boppam ak fitnaal nit ñi, fitnaal sénégalais ngir jëmmam ak poste. Mais ci wax ji nag dana ko taaral, dana ko jekkal, dana ko naam. Cette fois-ci nag ngal la nañ ñu may nit ñi jàmm. Jeux olympiques yi mu ngi ñëw, yeneen événement ñu ngi ñëw. Am na yoo xam ne xajul Sénégal, na sagal ngir Yàlla pour une fois Sénégal. Parce que ku ci nekk da nga ci am responsabilité, muy ñun ñuy toog ci plateau yi, muy le président de la République, mais muy moom surtout. Dafa war a jàmmal nit ñi pour une fois, fàtte boppam te xalaat Sénégal ak njariñu Sénégal.
Ah, Mamadou, kon actuellement ñu xaarandi Conseil constitutionnel, ndax moom rek moo nu mën a édifier gannaaw li ngeen wax lépp moom. On ne sait pas ce qu'on peut wala qu'est-ce qu'on peut attendre du Conseil constitutionnel.
Waaw, gars yi wax nañ li ci ëpp, li ci gën a am solo, jarul ñu ci.
Ñu ci ñëwaat.
Mais li ma bëgg a wax rek mooy Ousmane, bu doon may moom damay noppal sama bopp. Xam nga lu tax?
Son temps a expiré apparemment.
Ousmane, ci mbirum droit ak justice yépp dañ ko ci cerner.
Dañ ko wër nomba.
Waaw, maa la wax.
Jëmmi Ousmane nag moo bëgg ay article. Maanaam Ousmane fu mu jaar rek am na loi bu ko kal.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax, fu mu jaar rek am na loi bu ko kal.
Man jaaxal na ma quoi.
Fu mu jaar am na loi bu ko kal. Waaye non, d'accord, léegi amul problème. Ousmane léegi li waa Pastef wax yépp dëgg la, dafa war a dem Assemblée nationale. Waaye léegi condamnation Mame Mbaye Niang, nu ñu koy def?
Mooy rabada ba.
Waaw.
Ah, boobu day ñëwaat, man de fàtte woon naa boobu sax.
Mooy jurisprudence Barthélémy Dias bi.
Dossier yi bari.
Déggoo Barth ne la bu delloo assemblée dina xam ne.